الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi ñuy seetaan fépp fu ngeen man di nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a sakkan, muy nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba léegi ñu ngi ci suñu téere bi nga xam ne ci lañu nekkoon, muy kitaabul al axdari. Ñuy ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeeq ak taysiir ba ñu yeggale ko ci jàmm. Ba tey rek ñi ngi ci ñaareelu bunt bi, ndax téere bi ni mu ko tegee rek da ko teg teginu ñeenti buntu. Faslun laa yaxillu du dagan lil junubi ñeel ki amee janaba du xuulul masjidi ci muy dugg jàkka, wala xiraatul quraani du caageenu muy jàng alquraan illal aaya ndare ab aaya wa naxwaha wala yu nuroo ak moom, li taawuzin ngir ak muslu, wa naxwihi wala yu mel ni ñoom. Ki nga xam ne jàppul, waaw, ki nga xam ne sanguwul, dafa am yoo xam ne moom lañ koy tere. Bokk na ci muy dugg jàkka, maanaam ki amee janaba dañu koy tere muy dugg ci jàkka. Bu dee imaamu Maalik moom am na ci jàkka yoo xam ne dañ koy liggéey ci biir kër, mu dugg ci bunt bi génnee ci beneen bunt bi sax da ko koy tere, waxuma laak mu fay dugg di fa toog. Kooki amee janaba ba tey dañu koy tere jàng alxuraan, waaye nag jëmmi kaamil bi lañu koy tere. Waaye bu fekkente ne da jàng ay aaya, ñaari aaya wala ñett ngir ak muslu, booba lislaam may na ko ko, wala ngir mocc, wala ngir muy léemu buy tëdd, booba lislaam may na ko loola. Wala yajuusu du dagan liman ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru du attan alal maa il baari di ci ndox mu sedd, an yaatee muy ñëwal zawjatahu soxnaam, xataa yuidda lu dul dafa préparé al alata ab jumtukaay, ilaa an yaxtalima lu dul dafa gént, kooku fala shay alayhi dara du war ca moom. Mu ñëw ci beneen masala. Xam nga masala bee mi ngi doon wax ci ki nga xam ne moo amee janaba yi ñu koy tere, bokk na ca dugg jàkka dañ ko koy tere, toog fa wala mu jaar fa jàll dañ ko koy tere. Bokk na ca jëmmi kaamil ba mu yor ko dañ ko koy tere. Waaye nag may nan ko muy jàng ay aaya, ñaari aaya, ñetti aaya, may nan ko mu téye téléphone am di ca jàng alxuraan. Yooyu mooy yi nga xam ne may nan ko ko. Beneen masala bi nag di wax ki nga xam ne dafa amee janaba, waaw, ki nga xam ne dafa ragal ndox mu sedd. Xam nga am na ci doomi aadama yi ñoo xam ne dañuy am li ñuy wax feebaru sedd. Ñooñu nag lislaam danaan leen balaa ngay sëy ak sa soxna, lislaam day bëgg nga wut benn jumtukaay boo xam ne danga mën a tàngal am ndox, soo paree door a mën a séq ak sa soxna. Léegi nag jumtukaay boobu mën naa nekk gaz comme li nga xam ne moo xew jamono ji, mën naa nekk it leneen, moo xam ndab la.
Lépp loo ko defee pour tàngalee ko rek, soo paree nga daal di door a mën a sangu, moo gën. Mu ne ah waaw, kooku moom fekkee dafa gént nag? Mu ne gént moom mbir la boo xam ne suñu borom moo koy teg nit ki, du ci mën dara. Danaan la saa yoo xëyee rek da ngay yeewu, boo yeewoo tàngalal sam ndox, nga daal di dem sangu ji te daal di dem julli ji. Moo tax mu ne laa yaxilu, du dagan, lil junubi, ñeel ki amee janaba, du xoolul masjidi, muy dugg ci jàkka, wala xiraatul quraan, du caageenu muy jàng alquraan, illa al aayata, ndare ab aaya, wa naxwaha, wala yu mel ni ñoom, li taawuzi, ngir muslu, wa naxwihi, wala yu mel ni ñoom. Wala yajuusu, du dagan, liman, ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru, du attan, alal maa il baaridi, ci ndox mu sedd, an yaatiya, muy ñëwal, zawjatahu, soxnaam, xataa yuidda, lu dul dafa préparé, al alata, ab jumtukaay, ilaa an yaxtalima, lu dul dafa gént. Su dee dafa gént moom, fala shay alayhi, dara du war ca loola. Muy ñëw ci beneen bunt. Xam nga jàngale nan xeetu ndox yi ak la ca aju, jàngale xeetu lab yi, jàngale nan njàpp ak la ca aju, jàngale nan sangu ak la ca aju. Muy ñëw ci loo xam ne lu mën a wecci njàpp la, muy tiim. Nga xam ne bari na ci doomi aadama yi ñuy dund jamono ji farataaluñ ko, te atte ba war ca njàpp rek, maanaam fekkante ne njàpp ndox amul rek, boobaa tiim moom danga ko war a def. Tiim nag dañu koy def ci ñetti charte yi. Maanaam tey ji ndox amul carrément, mu leer na la ndox amul, majaasan ndox amul, tifaaxan ndox amul, da ngay tiim. Wala sax ndox am na, waaye danga koy, ndox mi am bariwul, danga koy naan, wala bàyyi ma yi nga àndal dañ koy naan, wala sax ñeneen ñi dañ koy naan. Boobaa lislaam danaan la tiimal, ndax nit moom lislaam du ko fonk lool. Ñetteel ba mu ne am nga ndox sax, waaye yow sa bopp yaa am feebar, moo xam góom la, moo xam ay newi newi la, wala lum ci man di doon rek, lislaam danaan la kon bàyyil ndox mi te nga dem tiim. Kon ñett yii nag bokk na ci yi nga xam ne moom mooy waral tiim. Tiim nag mën nañ koo def ci njëlbeenu waxtu, mooy mu leer na tey ndox du am, tey moom leer na la ndox du am, boobaa jërul xaar, su waxtu wi jotee demal nga tiim. Kooku ci njëlbeenu waxtu wi lañuy tiim. Mën nañ koo def ci diggu waxtu wi, mooy fekkante ne tey ndox mi amuloo ci benn xam-xam ndax dana am wala du am, amuloo ci benn xam-xam, kooku bàyyil ba waxtu wi xaaj nga tiim. Ñetteel ba mooy dangay taraddut, di sikki sàkka, moo xam dangaa yónnee woon ndox lu mu ci doon, boobaa tiimal ca mujjug waxtu wa. Moo tax mu ne faslun, li ab bunt la, fii tayammumin, ci tiim. Waaye tayammama, sañ naa tiim, almasaafiru, aji tukki ji, fi gayril maxsiyati, ci lu dul tukkib mooy, wal maridi, ak aji feebar ji sañ naa tiim, ñoom ñaar ñépp, li faridatin, ñeel jullik farata, aw naafilatin, wala jullik naafila. Kii nga xam ne daa nekk ci ab tukki, tukki bu mu fu mën di tukki nag mooy jógee ci place jëm ci place, moo xam oto la, moo xam lu mën di doon rek. Bu njëkk nag ay gileem xewoon, wala far, wala mbaam, wala saret, wala fas, waaye bu ndox manqué rek tiim war na la yow. Foofu dagan na nga tiim julli jullik farata, dagan na nga tiim def naafile yi, moo xam ay julli la wala yeneen yu mu ci mën di doon. Ki nga xam ne dafa feebar it toog ci kër gi, kooka may nan ko day tiim May nan ko mu tiim julli farata, may nan ko mu tiim julli ay naafila. Loolu nag ñoom ñaar rek lañ ko may. Naafila yi moom ñoom ñaar lañ ko may. Farat tiim farat julli farat nag moom ñépp lañ ko may, waaye tiim def naafila yi nag moom musaafir bii di aju tukki ji dong lañ ko may ak kii nga xam ne dafa feebar. Wa yatayammama sañ naa tiim alxaadiru aji teew ji, mooy ki nga xam ne mi ngi ci kër gi dara jotu ko, tukkiwul fenn. As-saxiix ak ki nga xam ne mooy ku wér ki, maanaam mooy ki nga xam ne feebarul dara jotu ko. May nañ leen ñu tiim lil faraidi ñeel farata ya, ñoom farata ya lañ leen may. Kañ? Isa xaafa ndem dafa ragal xuruja waxtiha génn nag waxtu julli wa. Fekkente ne ragal nañ waxtu julli wa génn daal, moom mooy charte ba, boobaa may nañ leen ñu tiim julli waxtu wa, ndax dab waxtu moo gën dab laab. Wala yatayammama sañ ta tiim alxaadiru aju teew ji, as-saxiixu ak aju wér ji, li naafila ñeel naafila kii nga, wala jumaatin du caageenu jullik aljuma, wala janaasatin du caageenu jullee am néew, illa iza taayanat lu dul dafa ràññeeku alayhi ci moom waa jooju aljanaasatu néew ba. Kii nga xam ne mi ngi ci kër gi tukkiwul ak kii nga xam ne dara jotu ko, may ñu leen ñu tiim def benn naafila. Naafila nag mooy nga jékki-jékki rek nam ma julli te nekkul julli farata, nga jékki-jékki bëgg kàbbar julli te amuloo njàpp, loola kenn du la ko may ci am tiim. Muy ñaar ñi. Jullik aljuma it duñ leen ko may. Jullik aljuma bi fekkente ne yow am ndox mën naa am, waaye dangaa ragal ne boo fi demee di julli ji aljuma, waaw, boo fi nekkee di jëfandikoo ndox mi aljuma ji mën naa raw, mën na laa raw, boobaa danaan la kon it jëfandikoo ndox ma rek, donte aljuma ji ma ngi lay raw. Waaye nag bu la leeroon ne tey moom ndox amul, tifaaxan ndox amul, ndox amul carrément, boobaa moom bu fa nekk moom demal nga tiim julli ji aljuma. Même jullee néew bi it dañu ko koy tere moom mi nga xam ne dafa tiim. Xanaa fekkente ne néew ba daa batale woon ne dama jullee, te jamono joojee mu faatu kenn ku am njàpp nekku fa, boobaa na tiim daal di jullee néew ba, ndax li mu ràññee ko ci moom ak wasiya bi nga xam ne néew bi da koo defoon. Tiim daa am ay farata, moom lay wax nii. Moo tax mu ne wa faraidu tayammumi, faratay tiim bi ci njëkk mooy anniyatu. Balaa ngay tiim da ngay yéenee tiim. Yéene boobu nag mënul ñàkk, farata la. Yàgg naa laa wax yéene ne la qasduhu alqalb, moom ci xol lañ koy defee, nekkul ñu koy tudd ci aw lamiñ. Wa saidu taahiri, palaas bu làpp. Booy tiim na nga dem ci palaas boo xam ne palaas bu laab la, mën naa nekk suuf, mën naa nekk doj, mën naa nekk laneen ak laneen. Palaas boo xam ne laab na te doomu aadama amu ca benn liggéey, nit liggéeyi ko, loola daal mooy la nga xam ne lu ñu mën a tiim la. Wa masxul wajhi, masa xar kanam. Dégg nga, comme ni ngay jàppoo rek sa xar kanam gi lépp, loola farata la. Wa masxul yadayni, masa sa ñaari loxo, dégg nga, loola farata la. Ilal kuwayni, ba ca sa tikku jara. Wa darbatul ardi, dóorub suuf ba, al ula bu njëkk ba. Xam nga da ngay dóor benn yoon, dóor bii ngay njëkk a dóor, dóor boobu farata la. Wal fawru, ak nga gaaw, maanaam méngale ko rek, def ko tim bu organisé wu, la war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca, lenn lu ci nekk nga teg ko palaasam, loola farata la. Wa duxulul waqti, ak duggug waxtu. Balaa ngay tiim na nga bàyyi ba waxtu wa jot. Bokkut ak njàpp. Njàpp mën ngaa jàpp ba pare di xaar. Tiim nag moom mënoo loolu. Tiim moom il faut nga bàyyi ba waxtu wa jot, moo xam da nga bàyyi ba ñuy liqaam, ba ñuy taxawal di liqaam, wala nga liqaam ba pare, waaw, wala nga tiim pare door a liqaam. En tout cas ala kulli xaal na nga koy yokk ci julli ga. Moo tax man watti saalahu bi salaat, te nga jokk ko ca julli ga. Wa saidu, pàkk boobu mu lay wax nag, huwa moom atraab mooy suuf, mën na nekk suuf. Wa tuubi ak ban, bu ne ban mooy suuf ndooma ndoom, mooy suuf si nekk ci àll bi rek.
Wal xajar wala doj, bépp doj boo xam ne xeer boo xam ne doomu aadama liggéeyu ko, mën na ne xeeru dënn wala mu ne xeer bu jógee ci ndox, loola mën nañ caa tiim. Wa salju wala nees, nees mën nañ caa tiim. Boo demee ci bitim réew, ci réew Togal yi, da ngay gis ne nees bi dafay wàcc, nees boobu di wàcc noonu mën nañ caa tiim. Wal xadd xaadu wala ban buy rembi rembi, maanaam bu tawee ba tooy, ban bi tooy noonu ànd ak ndox mi mën nañ caa tiim. Wa naxwa dalika wala yu mel ni yi, lépp loo xam ne daal doomu aadama liggéeyu ko te mu nekk nature, loola mën nañ caa tiim. Wala yajuusu du dagan bil gisin ci lasso almat boobu bu ñu togg, maanaam miir bu ñu peinture, moo xam miir yi la lu ñu peinture wala mu nekk ciment, lépp lu mën doon loolu kenn mënu caa tiim. Moom daal bu dee lu ñu liggéeyee suuf nag mën na dagan na, waaye lépp loo xam ne ciment la wala lu ñu peinture wala ñu teg ca lépp loo xam ne daal doomu aadama ko liggéey, loola moo xam karo la lu ñu ci doon mënuñ caa tiim. Wal xasiiri wala ak basan, basan mënuñ caa tiim, tappi mënuñ caa tiim, sijaada mënuñ caa tiim, dégg nga, karo mënuñ caa tiim, peron yépp a si am, dara mënuñ caa tiim. Moom daal li ñu mën a tiim nooy na nekk suuf rek, xataa gason mënuñ caa tiim, ñax sax mënuñ caa tiim. Wala xashe bi wala dénk, aw dénk mënuñ caa tiim, moo xam bunti yeeg porte yeeg yépp mënuñ caa tiim, dégg nga. Wala yu gànjare yi lu ci mel ne xaalis wala wurus wala jama, yooyu yépp kenn mënuñ caa tiim, donte doomu aadama liggéey ko. Wal xasiiri wala xasiisi wala gason mënuñ caa tiim, wa naxwi wala yu mel nii, mboolem yépp daal dañuy tere nga daal di cay tiim. Waru xis sa yombaleef na lil maridi ñeel aji feebar ji, ki nga xam ne dafa feebar, fi xaaital xajari ci làkkub doj, wa tuubi ak ban, in lam yajid ndéem amul munaawilan ku ko jot li xayruhu la neen. Kii nga xam ne dafa feebar tëdd ci lalu hôpitalam, amul ku ko jot li ndox mu mu tiimee, mu mu jàppoo, amul ku ko jot li suuf su mu tiimee. Bu dee la ko wër am miir la boo xam ne ban bu ñu tabax la, ban bu ñu raax, ban bu ñu teg noonu la rek, dégg nga, te teguñ ca benn xeer, boobaa danaan ko mën a ngaa tiim ca loolee wër la, fekkee amul ko jot li ndox. Wa sunanuhu sunnaam ya tajridu saidi mooy yeesal pàkk ba lil yadayni ñeel ñaari loxo ya. Bu dee dangaa ñëw fekk suuf si nii, danoo bëgg nga maasale ko, dindi mbooleem bant yi nga xam ne moo ci nekk, dégg nga, loolu sunna la. Wa masxu ak masa maa baynal kuayni la nekk ca diggante ñaari loxo ya wal mirfaxayni ba ca conc ya, dégg nga, lépp sunna la. Wa tartibu toftale ko, lenn lu ci nekk nga teg ko palaasam. Wa fadailuhu nga neelam ya atasmiyatu mooy nga wax bismillah balaa ngay tiim, dañuy bëgg nga wax bismillah comme ni nga xam ne noonu la ko daan waxee rek, mboolem looy tàmbali na nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Wa taqdimul yumna jiital loxoy ndeyjoor ya, lépp loo xam ne danga koy tàmbali ci lislaam dafa bëgg nga jiit tàmbalee ko ci côté ndeyjoor, ndax diine ji diine ndeyjoor la, alal yusra ci càmmoñ ya. Wa taqdimu zahiri ziraaxi nga jiital bitib loxo la, dégg nga, ala baatinihi ca biir ga. Wa muqaddamihi la war a jiitu rek te sunna tegee ko noonu, alxuraan tegee ko noonu, na jiitu ala muwaxirihi ca la war a mujj, dégg nga. Wa nawaaqiduhu yi nga xam ne mooy yàq tiim, tiim ak njàpp benn la, li yàq tiim kal wuddooy ndekki li yàq njàpp rek, mboolem lu yàq njàpp, dégg nga, jàppane moom mooy yàq tiim. Wala tusalla deeful julli faridataani ñaari farata bi tayammumin waaxidin ci benn tiim. Ñaari farata mayuñu kenn mu daal di koy julli ci benn tiim. Boo amee ay bori julli di ko fay, tiim bu julli bu ci nekk danga koy tiimal, boo sëlmalee tiimaat kàbbaraat noonu koy fay, waaye mënoo tiim benn tiim julli ca julli yëpp, déedéet. Tiim moom nekkul loo xam ne attan na ñaari julli, bokkut ak njàpp. Waman tayammama képp koo xam ne dafa tiimoon li faridat ñeel julli farata, jaaza dagan na la hoo ñeel ko an nawaafilu naafila baadaha ca ginnaaw tiim moomee. Wa massul mushafi ak laal kaamilab alquran, wa tawaafu wala mu wëri kaaba ga su ko neexee bu dee ma nga Màkka, wa tilaawatu ak jàng inna waa ndéem yéene woon na zalika loola. Xam nga yii dañ lay tere te amoo njàpp, boo ko amul njàpp mënoo koo def. Lu ci mel ni naafila, lu ci mel ni laal kaamil alxuraan bi, lu ci mel ni ngay wër kaaba wala ngay jàng alxuraan. Waaye bu dee da ngaa tiimoon julli julli farata ba pare amoon yéene na su ma paree day fas naa cee topp ay naafila, wala nga amoon yéene ne su ma paree fas na maa yéene jàng alxuraan, Wala bu dee yaa nga Màkka nga daal di tiim julli ne su ma paree dinaa wër kaaba gi, wala nga ne su ma paree danaa laal kaamil bii wala jàng alxuraan. Bu dee yéenewoon ko loolu te jokk ko ca julli ga, boobaa lislaam may na la loola. Waaye bu dee xas nga julli ga teqalikoo naag loola, sore na rek, boobaa lislaam da koy tere. Moo tax ma ne inna wa dalika, ndem yéene woon na loola, watta solat bi solaat yi te mu jokk ko ca julli ga, walam yaxrujil waxtu, te waxtu wa génnut. Moom daal gis nga li moo ñett charte yi: day fekk nga yéene woon loola, day fekk nga jokk ko ca julli ga, day fekk waxtu wa ñàkk génn. Kon loolu mooy ñetti sart yi. Wa jaaza, dagan na, bi tayammumi naafilati, ci tiimum naafila. Képp koo xam ne daa tiimoon tiimum naafila, mooy kan? Mooy ka nga xam ne daa feebaroon wala mu nekkoon ajo tukki, ñooñu may na leen ñu tiim naafila. Dégg nga, bu dee dañoo tiim naafila, kullama zukira, lépp loo xam ne tuddeef na ko, li ñu tudd nii, dégg nga xam ne mooy masul mushaf, mooy laal kaamil bi ak wër kaaba ak jàng alxuraan. Ki tiimoon tiimum naafila, dégg nga, su paree may nan ko yëpp mu daal di koy def ba mu des farata. Farata gi moom mayuñu ko, dégg nga. Moo tax mu ne kullama zukira, lépp loo xam ne tuddeef na ko, illa al faridati, ba mu des farata. Waman solla, képp koo xam ne daa julli al isha ak gee, bi tayammumin, ci am tiim, qaama, na jóg, li shafii, def safa wal watri ak witar. Képp koo xam ne dafa tiim julli gee, su sëlmale rek bu mu toog di def ay saxfurlaak yu mel noonu, waaye na sël bu sëlmale rek na gaaw jóg def safa ak witar, min xayri taaxirin, ci lu dul yeexe. Waman tayammama, képp koo xam ne dafa tiim, min janaabatin, te mi ngi ànd ak janaba, fala budda, mun te ñàkk, min niyatiha, mu daal di koy yéene waale. Xam nga wax naa la ne la janaba, képp koo xam ne sa janaba dafa, sa njàpp dafa, maanaam sa règle dafa dagg, wala nga sëy ak si soxna pare te ndox amul, du la tee julli. Lislaam danaa la demal nga tiim te julli. Booy tiim nag da ngay yéene waale janaba jooja. Loolu nag nekk na loo xam ne ñu baree baree bari dañu koy réere. Nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne bu seen règle daggee rek, li fekk sa ngoogun ñu li fekk sa ngoogun waruñoo julli. Déedéet, sa règle bu daggee rek julli war na la, loo fa defaat da ngay fay julli ya. Sa règle bu daggee demal nga sangu ji bu dee ndox am na. Bu ndox amul nag demal nga tiim. Booy tiim da ngay yéene waale sobe si nga xam ne moo nekk ci yow. Ki sëyoon ak soxnaam wala mu géntoon wala mu doon foyee boppam ba man ni yoom génn, kooko na dem sangu ji. Bu sangoo baax na, bu sanguwul nag bu dee ndox amul na dem yéene, na dem tiim te yéene waale janaba jooja. Kon xam naa mbokk yi fii la ñuy taxawani insha allah, di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak taysiir, di jaajëfal mboolem ñépp ñoo xam ne ñu ngi ñu doon topp fépp fu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو